Parcelles Assainies, plus particulièrement waa unité 25. Di nuyu délégué de quartier bi, monsieur Ba, di nuyu tamit notable yëpp yu fi nekk, imam yi tam maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di sant tamit bàjjenu gox yoo xam ne ñoo nekk unité 25 ak ñoo xam ne ñu ngi Parcelles Assainies teew si bés bi. Di nuyu tamit monsieur Bokum, ñoo xam ne dès le début ñoom ñoo jàppoon si école bi, jàppale xale yi ba tey jii fu ñu toll ñu toll fi. Di nuyu tamit madame Ndeye Fary Niane, moom moo xam ne yàgg na ci liggéey ba léegi taayul, bu guddeeg bëccëg muy encadré xale yi. Di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax. Di gërëm tamit suñu bàjjen lay wax ou bien yaay, muy sën seen, waaw. Di ko sant bu baax a baax ci engagement am pour l'unité 25. Elle se bat, ñëw na ba sama bureau, malgré que étage la, yéeg na ba ci kaw. Ma ne ko jaru ko, mu ne foog ma ñëw parce que 25 moom moo ko jaral. Uniquement moom lu may wax toujours, man de pavé laa bëgg. Ma ne ko nag parcelle moom ñëpp a soxla pavé actuellement, mais nag dañuy wax tamit ñun tamit suñu poche fu mu toll parfois mooy difficulté bi. Yéen bi am nañ ko, mais incha Allah nañu def lu ñu mën si gox bu nekk, quartier bu nekk, xool nan la ñuy defee loolu foofu. Gannaaw loolu, école bi école ñëpp, parcelle lépp. Waaye tey jii, comme ñoom ni ñu ko ñaanee, ah, suñu amee conseil direction, incha Allah waa 25 nañ ci am part soobee Yàlla. Loolu na seen xel dal si. École bi nag, ñu koy yor, état bi moo koy yor, parce que formation bi ñoo koy yor. Ñun dañu bind projet, bind nag ministère de la Formation professionnelle, jëbbal leen projet bi en entier. Directeur général de la formation professionnelle ñëw ba sama bureau, mu ne ma gis naa projet bi, mais incha Allah nañ ci jàpp. Ñoom tam jëloon décision, ma wàcc projet bi, xaar leen ñoom ñu tabax. Ma ne leen ndimbal day fekk loxoy borom. Ñun duñu xaar bu ñu tabaxal, lu ñu yor dañuy débuté. As tuut bu ñu am nañ ko débuté. Mbir mi nag R+3 mun na doon R+4, mais R+3 la ñuy sóoraale. Mais si diggante bi ñu am loo xam ne mën nañ tabax R+1, ñu ne nañ lancé marché, ñun ñu débuté, ndax mu am suba ñoo xam nañ ci fekk te ñu yeggali ko. Yàlla def ni tamit discuter nañ ci ak ay partenaires yoo xam ne bon, visioconférence lañ defoon, c'est des Basques, ay Espagnol lañ. Bu ñu waxtaanee, ma ne leen lii laa ciy def. Immédiatement lu ñu ma njëkk a wax, su fekkee da ngeen ci dugal seen xaalis, ñun on est prêt à s'engager à 100 % pour def ci suñu xaalis pour jàppale leen. Lu tax? Parce que dañoo am habitude, ñu bëri dañ leen di tabaxal, dañ leen di jàppale di tabaxal ba pare du ñu entretenir lu ñu leen jot a def, lu ñu leen jot a jox. Ñu ne puisque yéen da ngeen jël engagement boobu, bëgg a xeex, lutter contre la délinquance, contre le chômage, contre l'immigration, et tamit jàppale seen i askan, seen ndaw ñoo xam ne tey jii seeni waajur seen loxo jotul seen gannaaw, ngeen ne lii da war nañ ne, parce que formation ça coûte cher. Privé koo mënti fayal privé sa doom nga fayal ko formation bu baax, minimum soo moytu génne 50 000 jëm kaw par mois, 25 000, 50 000 di ko génne. Léegi ñu xalaat tamit nan la ñuy defee benn école de formation fii, jàppale nag waajur yooyu. Cela veut dire que duñu am lu ñu joxe, nañu am lu ñu joxe, parce que école bi dafa laaj entretien, mais du doon ay montant, du doon ay montant symbolique lay doon yoo xam ne dañ ko waxtaanee, dañ ko tëral ensemble. Lii nag daf ko war parce que déjà amoon na site bi dafa abrité loolu ba pare. Ñu xool nan lañ koy defaree mu doon quelque chose quand même bu ko nit ki xoolee sax mu ne lii de jar na jàppale, jar na tamit dugal fi sama doom pour mu am formation bu yelloo ma, ndax suba xale boobu moom mën a jàppale. Ñun nag du ñu joxe emploi, mairie du joxe emploi, parce que lu ma constaté, demande yu ñëw ci man dafa bëri lool. Si demande yooyu, koo laaj ku ñëw si yow jàkkaarloo ak yow, lu waa ji waxoon loolu la lay wax: loo jàng? Ah, man de jànguma métier. Mu doon problème parce que dossier demande d'emploi yi dul jeex, foo ma dugal rek baax na. Loolu nag parfois di nga ko jox métier boo xam, di nga ko jox place boo xam ne nga xalaat li nga koy fay, wax dëgg Yàlla bu ko yóggee këram, yow Jox sax, tu as des soucis, tu as des problèmes, en disant kii de maa ngi koy jox lii, waaye xam naa du ko njëriñ dara. Donc lu ci am solo d'abord, ñun les conditions d'employabilité, loolu mooy suñu rôle. Moo tax ñu mettre en place outil bi, ndax waa Parcelles approprié, ndax xale yi suba ñu am au moins benn qualification bu leen permettre fu ñu taxaw ñu demal seen bopp, parce que.